Dinaa jur lu ko raw. Waaye soo fayee mënatoo ko, su dee da ngay dox mënatoo ko, su dee doo war na baat mënatoo ko, su dee fu soxna si waxee nga saaf suuf ba mu tàng dëj ko ci ëlbatiku daa koy dëj place am ba soxna si nii rek lay def, dootul nangoo génn, ñemewu la. Te sa borom kër gañe nga ko, ndax day fóot ay maillot de bain, day waas, day togg, lu nekk da koy def. Balaa ndeyam di ñëw ci kër gi day tàggoo, daal ne ndax na sama ndey ñëw ci kër gi wala bu sama ndey ñi ñëw ci kër gi. Nee na balaa baayam di ñëw ci kër gi na ko avertir, ndax xamul ndax li ñuy sóor dina doy wala du doy. Nee na moom ba muy takk soxna, nee na ndeyam taxul woon. Nee na ba muy dugg ci sëy ndeyam taxul woon. Nee na nu golo xam na ko boote doomam.
Affichez leen thème bi, s'il vous plaît.
Boot nan ma ba xëy naa doon ab sa pent ba jóg taxaw, picc moom boppam garab gu ko neex naaw dal. Léegi ngay lëmbe rek ci kër gi avec la complicité de ton mari. Sa borom kër ñemewu la, la neex nga traité soxna si ba pare ne da ngay jur lu baax, bokkul de.
D'accord père, kontaan nañu ci introduction.
Ak a jafe. Le bon marché coûte cher, excessivement cher.
Jërëjëf.
Le bon marché coûte excessivement cher. Di ngeen liggéey, liggéey amatul. Jigéen juy liggéey fi mu ne, ah, du ngeen toog di liggéey am na. Jigéen doo gis ci këru àdduna dina ñàkk, dina liggéey lu gàtt gàtt, benn bis dina ko toog yedd ko, paase ko wala mu sonal ko boog borom këram. Waaye nangu, nangu la, nangu toog ci kër gi, nangoo tàlli, nangoo soumettre. Loolu nan wax moom moo amatul.
D'accord.
Maa ko wax tey, maa ko wax ëllëg, maa ngi leen di xaar. Ku ci am fit nag, soo duggee soo waxee na nga taxaw ma tontu la, na nga taxaw ma tontu la. Doo ma clash ba pare bëgg a daw, mais taxaw di wax naan c'est un perturbateur. Man je pas perturbé. Ku ci am fit rek soo waxee rek na nga taxaw.
D'accord. Mère de famille, la tradition face à l'influence du modernisme. Comme on l'a dit tout à l'heure, ci fête des mères bi lañ ko bëggoon waxtaanee, mais malheureusement, jour boobu on n'a pas pu faire émission, mais tey dañ koy jukki daal di koy waxtaanee. Donc téléspectateurs yi, comme ni ma leen ko waxee, mën ngeen participer à tout moment. En attendant ma def son premier tour, benn ñu delloo la kàddu gi, ndax heure mu jógee ci père damay gestu ci yow à droite. Ni ñuy waxtaanee am na solo, ñu bàyyi la yow itam nga introduire.
Waaw, c'est yàlla. Waaw, merci Safia.
Lu ma ci nit wax rek, barka borom Touba Mbacké, ragaluma ci kenn. Lu ma ci nit wax rek maa ngi lay xaar.
Yow kenn reetaanu la, man li may ree man ak moom rek ko xam si àdduna, keneen xamu ko fii si plateau bi si yoon yoon.
Wallaay waxuma la, wallaay waxuma ak yow, waxuma ak yow de.
Ah Safia, muy thème bu am importance. Lu tax mu am importance, man je vais me poser la question: la société sénégalaise, ban cër lañ jox jigéen ba pare? Parce que am na yoo xam ne dama koy dégg fii si société bi, waaye bu fête des mères jotee wala booy gis ñuy rédiger une affaire, sama yaay, sama kii, sama lii, sama lii, di tarbiyu. Ñun ñëpp xam nañ ne sañu yaay yi kenn amul seen fay si këru àdduna. Ak ban yaay? Du yaay yëpp a baax.
Laa ilaha illallah,
Du yaay yëpp a baax si àdduna, parce que
laa ilaha illallah,
Astafirullah.
astafirullah,
au moment bi ñuy def émission bi, am na ay xale yu toog di moolu seeni ay yaay, di leen ñaanal,
laa ilaha illallah.
tellement que seeni yaay teg nañ leen ay mbubbal yoo xam ne mënatuñ ko fay si këru àdduna, te seen yaay leen ko teg, te xale yooyu ñu ngi toog. Mais quand on est dans une société boo xam ne wax fi dëgg day jafe, day metti, am na yaay yoo xam ne franchement képp kuy nit da nga war a tarbiyu sa yaay, parce que sa yaay am na benn moment boo xam ne mi ngi woon si dund diggante dund ak dee bi nga xam ne mi ngi la ëmb. Donc ku juddu rek war nga tarbiyu sa yaay.
Waaye am na yaay yoo
Mais yaay boo am na yaay yoo xam ne tamit xamuñu valeuru doom tamit.
ba tax na dag leen a
Bu ñu toogee Sénégal, man ba may dégg yenn wax, société ñaar la, góor ak jigéen ñooy defar société. Mais la plupart da ngay dégg seen wax yooyu, xaw ma fan lañ ko jógee. Bu société baaxee jigéen ba la, bu bonee jigéen ba la. May posé wu si ban sens? Parce que jigéen rek jógul bon moom rek day ànd bon ak keneen. Góor tamit am na ñoo xam ne jóguñu bon rek day ànd bon ak keneen. Nit mun nga juddu nekk nit koo xam ne da nga baax di def lu baax si àdduna, mais boo wéeteeg sa bàmmeel di nga xam ne yow am na lu la desee. Man foofu laay waxee ne que mooy li ñu doon waxtaanee keroog, la réussite des enfants. Am na mère yoo xam ne Jàppalewuñu seen doom ci réussite boobu. Lan laay wax jàppalewuñu seen doom ci réussite boobu? Am na mère yoo xam ne dañuy xam ne seen doom ci safaan la nekk, ñu bàyyi ko ci parce que fa la seen intérêt nekk. Naka la fa seen intérêt nekkee? Di nga gis sa doom di def loo xam ne yow leer na la kii lim lay jox am na safaan xoo xam ne mi ngi koy jëlee lewul, yow nga ànd si. Sa doom boobu lu mu wax si kër gi mooy am. Mais kooku, est-ce que c'est une mère exemplaire? Je dirais non. Mère boobu du mère exemplaire parce que mère la boo xam ne xaalis rek la gis. Moom laa fi waxoon benn jour, sa doom bi jigéen di jàngi école di fay, nekk ak yaayam, yaay xamul kan moo koy fayal, yaay xamul fan la doom bi di jëlee xaalis pour fay. Mais kooku, je me demande, est-ce que mère boobu c'est une mère exemplaire? D'accord, loo wax ñu ne yaay yaay la, mais je dirais que dans l'ensemble, bu ñu toogee dinañ yar bu njëkk ba, mère yi nga xam ne ñoo fi nekkoon bu yàgg ba ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk léegi, ça dépend ñi fi nekk léegi naka la leen société bi gisee. Parce que su ma toogee léegi dégg ne que monde changé na, parce que ñu yàgg yi dañ daan toog rek si kër. Non, ñu yàgg yi dañ daan nekk si tool yi, gën a sonn, di béy, di def lépp, di liggéey. Jamono boobu looloo fa amoon. Mais léegi su ñëwee ba jamono changé, on a eu une discussion fii, ñu ne kan mooy yar xale yi? Xale yi ñaar a koy yar, muy papa muy yaay. Xale yi am na benn moment boo xam ne nekkuñu kër ga, jàngi nañu école. Donc Sénégal, li ma gis man, dañuy jël lépp. Bu fekkee bon na rek ñu ne si jigéen ba la, bu fekkee baax na ñu ne si góor ba la. Te loolu daf fi bëri. Donc moo tax may ne ban place la ñu jox les femmes si suñu société, et c'est très important. Bu fekkee dañu nar a toog, am ñoo xam ne dañ ko gëm ba léegi,